Lu ñuy tudde sirru de. Di ko waxante du moom. Mais sirru pire, ku la ko jox ñaanal ko Yàlla rek, Yàlla yokk ko, mais du mbaax. Lii nii tey jii su ñëpp ak Tiwaawan yëpp tey, maanaam ñi ngi fi xam Sénégal ba mu daj sax laay wax, wala adduna bi. Ñuy la koo waxal rek muy la daal Omar lii daal teg ko ci suuf, yow defal li ma la wax, nga dem toppatoo ji li ngay toppatoo. Su fekkoon ne béréb booy dem la ñu naan la xëy na maximum di xalaat nga di nga fa am une heure de temps, 2 heures. Wallahi alazim, sooy dem doo fa def 5 minutes. Su fuñ la woo wuy jil, mais yow fexeel rek balaa ngay tàbbi fi nga jëm. Soo demee ba jub béréb bi, taxawal nga noddu ba noppi tëje ko allahu akbaru min kulli shay'in neuf fois, ne Yàlla gunge ma fii ma jëm. Loolu su fekkoon ne junni ñoo koy wutandoo, yow la ko Yàlla cërale, kenn mënu ci dara. Suñ ne woon du nekk, day nekk. Lii ma lay wax nii, am na sëtu maam Cheikh Omarul Fuuti yu du ñàkk xëy na bu jigéen, su ma leen waxoon turam ngeen xam ko. Te am naa ci seede, Mansour bu Alaaji Abdu sama mag dafa ñëw Amérique, boobu nekkaguma Asie. Bi mu ñëwee am ñu dem New York, koo xam ne dafa am daara, oustaz Tafsir li invité ñu reer, sëtu maam Cheikh Omar boobu ñëwaale fa, Safraawu Taal la tudd. Def na fa 9 ans, amul kayit, amul sax signa, amul lenn. Ba mujj gi immigration ne ko na nga wuy si, soo ñëwul ñu ngi lay wër, fu ñu la gis dinañ la jël delloo la. Mujj gi Yàlla dogal bi ñu kiiwee ba pare, mu ni waaw Mansour, man de dama am rendez-vous suba te nangam ak nangam. Mansour ne ko ah Safra, waxtaanal ak Bëdu, ni ko ah lenn rek laa bañ de, li ma lay jox nii bu ko xeeb, parce que pepp suuf soo ko xeebee ba mu dugg ci sa bët, balaa nga am jàmm dañ la ko ëffal mbaa mu génn ci.
Dëgg la.
Sirru du tax du la xañ say nelaw guddi gi yëpp. Sirru pire, gisoo mag ñi léeg-léeg suñ doog julee woon noppi naan nii rek, loolu mooy sirru. Sirru doo toog naan damay wér guddi gi, damay xalwaat, di gëmmentoog, di xiif ak di kenn xamul.
Ah dëgg la.
Safraaw ma ni ko du suba lañ la woo 9 heures du matin? Mu ni ma waaw. Ma ni ko lii ma la wax def ko, lii ma leen wax léegi, nga noddu. Soo demee ba jub building bi, balaa ngay dugg ci biir, noddal nga wax allahu akbaru min kulli shay'in neuf fois. Ma ni ko def ko, ne Yàlla aussi nga teg te Yàlla ci Yàlla gunge ma fii ma jëm. Gis nga, ma ni ko incha allah du 9 heures nga wax? Mu ni ma waaw. Ma ni ko balaa 9 heures 10 di nga ma woo di reetaan.
Dëgg la.
Waaye lépp nag du ci man de, Yàlla la. Ba mu demee moom daal dafa dugg, xam nga ku ñu woowoon pour yóbbu la nga dellu, amoo dara ci kayit. Kii bi, policier bi, officier bi daf ko wax ne ko ndax yaa ngi ak sa passeport? Mu ne ko waaw, mu tamponeel ko green card. Barke Sayyiduna Muhammad. Noonu foofu la génn di reetaan, ne ma maa ngi nii di jënd billet, te yaayam papaam gaañu woon na, mënul ñëw. Maanaam secret yu doy doy waar la, lu day nekk lu xaw a gàtt nii, mais lu yéeme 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 la. Bi ma doon waxaat mooy wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Da ngay jàpp ñetti weer woo dugg, nga jàpp ci 3 fan, jaayanteeg Yàlla. Moo xam ni ngi la fekk fii wala yaa ngi tukki, yow daal respecté ko. Soo góorgóorloo ba def ko, di nga waadu ci Yàlla de.
Nga ne boobu dellu si waat ma xam kii bi ni muy demee.
Waaw.
Julli juróom yi ngay.
Julli juróom yi. Maanaam tey mi ngi mel ne nga war ko door suba.
Waaw.
Suba la samedi. Samedi, dimanche, altine. 3 fan yooyu, soo jullee suba, di nga toog gannaaw fatiha ak salaatul fatiha, nga jàng wala sa kii, nga jàng yaa latiifu yaa latiifu 1544.
44.
Ba noppi tëje ko wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda 129 li mu latif. Soo jullee tisbaar noonu, soo jullee tàkkusaan noonu, soo jullee timis noonu, soo jullee geewe noonu.
Yaa latif lim bi ñaar la ni?
Non, yaa latif 1544 mooy limu wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda.
Bu ci ne limu moroomam nga koy def.
Ah waaw kañ ma ngoog, bu ci nekk limu moroomam nga koy def. Su loolu weesoo, boo ci su limu latif bi matee rek, nga tëje ko wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda 129, muy limu latif.
Yaa latif mooy
1544.
Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda.
129 muy limu latif. Balaa 3 fan yee mat kañ di nga commencé gis ay kii, mais nga mottali ko mooy problème bi. Man mi liggéey naa ko.
Wax ma 129 ah. 129 ah.
Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda 129.
Après ma expliqué.
Abonné pour la partie 2.
Moom nga.